Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu fii ci 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax. Képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Voilà, tey nag xam ngeen ko, seen actualité saa su nekk rek ñu leen koy indil fii ci 94 Walf Sénégal. Waaye balay boobu rek dañuy jaajëfal ñëpp rek, di leen wax rek, voilà, chaque jour rek, saa su nekk rek di leen ànd ak ñun. Voilà, seen actualité xam ngeen ko, di leen ci ñëw muy lu jëm ci actualité bi ci réew mi. Ku nekk xam ne ni fi mu toll nii moom réew mi moom actualité bi moom macha Allah. Voilà, dinañ ci ñëw. Voilà, dinañ ñëw tamit ci voilà li nga xam ne moo di sport rek ba tey rek. Voilà, ndax saa su nekk rek événement bi nga xam ne mu ngay am fële na le ca Côte d'Ivoire. Voilà, Côte d'Ivoire nag fi mu toll nii, jamono yi ñu toll nii moo dàqagun kaan yi fi jaar yëpp, moo dàqagun, ndax fi mu toll nii supporters yi moom fi mu toll nii kenn ku ci nekk say manière, kenn ku nekk ak ni ngay doxalee. Fi mu toll nii moom gaa yaa ngi continuer di mer rek, Yàlla bu Yàlla buñ ca bokk. Voilà, danañ ci ñëw. Voilà, actualité bi nag ku nekk xam na ni fi mu toll nii ñu ngi jëm ci élection 2024. Voilà, élection 2024 yooyu noonu nag dafa am candidat yoo xam dañ leen a kale woon. Voilà, am na candidat yoo xam ne nag ñoo ci gën a ràññeeku. Gis nga, voilà, sunu technicien indil na ko. Voilà, gis nga am na ci candidat yoo xam ne ni ñoo ci gën a ràññeeku, gis ngeen leen. Voilà, ay candidat yoo xam ni ñoo gën a ràññeeku, moo tax nag ñu baree baree bari ñooñu la ñuy joxoñ. Voilà, waaye nag candidat yi gën nañoo bari. Voilà, ñooñu nag dafa mel ni kale gi ñu leen kale daf leen metti ba maanaam dañoo bëgg a toog ak président de la République di Macky Sall lañ wax. Voilà, ndax buñ toogee ak moom la ñuy waxtaanee la ciy tukkee, ndax du doon randal élection yi, ñu bari loolu la ñuy njort. Voilà, te loolu wax dëgg Yàlla nekk na li nga xam ne sénégalais yi bëgg na ko. Voilà, loolu moom bu ngeen ko xamee, bu ngeen ko xamul, sénégalais yi baree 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 bari bëgguñu ñu randal élection yi. Voilà, da jàpp nañ date bi ba noppi, nañu dem ci élection que le maire gagne. Candidat yi jàll ñoo jàllaaleel candidat yi jàllul. Voilà, mais loolu war ngeen ko nangu. Loolu dafa yomb, dafa simple. Maanaam candidat yi nga xam ne nii dañoo jàll mën na noo jàllaaleel candidat yi jàllul. Bu fekkee li ñuy wax mu ngi ci ñun, bëgg réew mi, liggéey, kenn ku nekk ca la nga ne fa nga taxawe. Képp koo xam ne ni yaa yor réew mi, sama fu man danaa nekk fi ma war a nekk, mooy développer Sénégal, avancer Sénégal, ànd ak sama xam-xam boo xam ne ni ku fi mën di toog ëllëg it danga may soxla, ndax réew mi maa ngi liggéey réew mi, ñëpp teg nañ ci seen gët. Voilà, Sénégalais yëpp loolu la ñuy xaar ci ñi nga xam ne ni jàlluñu. Waaye du question xëccoo xiiroo dañoo war a jàll. Voilà, te la ka lal xamuñu ko, parce que Sénégalais yu bari fi mu toll nii seen xel lëndëm na. Voilà, ñu bari tamit wax dëgg Yàlla xaw nañ leen a ragal, buñ leen ko waxee, buñ leen ko waxul lépp nag. Wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne moom ñuy wax ne wax dëgg Yàlla man candidat yi kenn xamul luñ bëgg, kenn xamul luñ bëgg. Voilà, te loolu nag yaakaar naa ni Sénégalais yi ko wax bari na, kenn xamul lu ngeen bëgg, loolay dëgg. Voilà, kon c'est parce que lan la candidat yi jàll, wax dëgg Yàlla ñooñu lañ tànn ñoo jàll. Voilà, léegi nag tàccu leen leen. Voilà, ñoo xam ne Sénégal comme li ñu waxoon rek saa su nekk dañ koy wéy di wax, mooy Sénégal victoire bu ko amee Sénégal lay des, bu amee défaite Sénégal lay des. Kon yaakaar naa ne ñun ñiy xëccoo réew mi yëpp ñoo bokk réew mi. Kan li ñu war a def mooy ànd bokk ndey bokk bàyyi, di xàccandoo di dóorandoo, ku mën a jiitu rek. Voilà, Yàlla jiitalu la, am na kum jiital, toppal ci ginnaaw rek. Voilà, liggéeyal. Voilà, xam nga tey am na ñu fi nekk ñoo xam ne nii ay sénégalais lañ, ñu ràññee leen ci Sénégal, ñuy liggéey, bëgguñu woon état, dawuñu jege état, dañ doon liggéey ci seen bopp, di liggéey pour Sénégal avancer. Ñu gis leen ñëpp duut baaraam foofu ne ñii Sénégal rek a leen ñor. Voilà, ñu dem a dem ba maanaam dafa mel ni mbirum état dafa dugg ci ñoom. Voilà, mu mel ni maanaam li ñu doon def dañ koo xeeb, mu wane li ngay def de di ko xeeb. Am na ñoo xam ne ni de bu ñu sañoon def li ngay def, ndax yaakaar naa ni am sa entreprise ubbi ko, xaaroo état, xaaroo kenn, loolu wax dëgg Yàlla ndam lu rëy la. Nga ñëw sa dëkk ubbi fi entreprise yu mag, say doomu réew di ci liggéey, te état jàppale wu la ci kenn, xaaroo ci état, xaaroo ci dara. Loolu ku ko am ci réew mi looy doyati. Voilà, lu jëm ci politique.
Waaye nag ñu bari duñ xam seen bopp, liñ am tamit duñ ko xam, tant que rëccu leen rek duñ ko xam. Voilà, ci loolu nag ñu baree bari am na ñoo xam sax wax na ni candidat yi dem fële na leen, ñu baree bari xamuñu leen, waaye am na ñu ci jot a xam, waaye am na ci ñoo xam ne ñu bari xamuñu leen. Voilà, loolu nag mooy Sénégal. Sénégal moom yaakaar naa ni 2 at yi ñu romb yëpp politique lañ gën a focus, maanaam politique lañ gën a concentré wu ci yeneen, ndax bëgg a xam dëgg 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 réew mi ñi koy doxal ñana, li ñuy doxal ci réew mi lan la, voilà, ñi ñuy dénk suñu réew mi ñan lañ. Loolu moo tax Sénégalais yi fi mu toll nii xaaratul kenn, déglootul kenn, dañuy bëgg ñu jël ñoo xam ne ni dana avancer réew mi ëllëg, du waxee kese, du coow lu bari, voilà, comme fi ñu nekk nii, parce que loolu day tàddee réew mi. Voilà, kon loolu bari na ñoo xam ne ay Sénégalais yoo xam ne nii loolu daal moo tax ñu concentré bu baax a baax a baax a baax ci li xew ci réew mi. Moo tax information bu ñu dégg rek wala chroniqueur bu ñu gis rek dana la topp, déglu loolu ba xam yow la ngay wax lan la. Voilà, ñoom nag kenn tënku leen, liñ naan bi télé ci poste xewee ba léegi kenn tënkul kenn. Kenn ku ci nekk yaa yor sa télé sa poste, fu la neex ngay jàpp. Kenn ku ci nekk la muy wax bu la arrangé nga sàppe feneen. Loolu moom fi mu toll nii fi lañ toll, jamono boobu lañ toll. Voilà, kon nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ne daal réew mi ñoo ko bokk, dañoo war a bokk ndey bokk bàyyi, xàccandoo di dóorandoo. Man dew ma wax dëgg Yàlla, comme dew ma damay xëpp ci cere ji soow wala damay xëpp, non, loolu dem doxewul noonu. Voilà, dañoo war a tàcc ñu dem, ñi demul nag ñu muñ, ñu liggéey te xam ne Sénégal moom ku liggéey rek da ngay jariñu. Nit ñi moom yaakaar naa ne kenn moomu leen, ku liggéey dana la yow liggéey nga. Voilà, beneen bi ci des tamit mooy sama technicien, loolu daaw yaram indil ñu soxna su, voilà, kii mooy soxna Kiné Diaga. Gis nga Wally Seck, wax dëgg Yàlla, yaayam bàyyi koo fi. Yaakaar naa ne nag bari na ñoo xam ne seen i yaay bàyyi koo nañ fi, seen i baay bàyyi ko ñu nekk jirim. Voilà, ñooñu ñëpp dañ leen di jaale. Waaw, di leen ñaanal, di wax ne àddunaa ngi nii, gis nga ko, chaque jour bind bu tooy la. Kenn ku ci nekk lii nii da nga ci jaaree, moo xam nga waajal ko, moo xam nga bañ koo waajal. Chaque jour bis bu Yàlla sàkk rek, sa benn tànk mi ngi ci àdduna, beneen tànk baa nga bar sàq, boo ko xamee boo ko xamul. Waaw, mën nañu yërëmante ndax ñun kat ay xol rek la ñu am, waaye suñu borom de képp ku mu soxla ku nekk da nga dem de. Yeneen yi nga xam ne nag ñu ngi ko ciy dégg, ndax kenn ku ci nekk moom la nga xalaat rek ngay wax ak la nga njortu jàpp ne, waaye nag ñaaw njortu moom baaxul. Képp ko koy def ba faatoon moom doo tàbbi àjjana. Te bari na ñu baree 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 bari seeni wax ak seenum xel lépp ci ñaaw njortu lañ koy teg, te loolu baaxul. Nañ ko baax, ay jullit duñu ñaaw njort. Suñu borom ku mu soxla kenn mënta tere wala nga wàcc. Te kenn ku ci nekk nag na nga xaar sa bis bii, kenn du ko jaas. Amul bu fekkoon da nga doon dof jaare ca, wala da ngaa wéradi jaare ca, wala dañ laa liggéey, wala lu mu mën a doon, moom suñ borom moom bu la soxlaa foofu la ko waroon a jaarale, da ngay dem, kenn mënta tee nga dem. Voilà, njortu nag, ñaaw njortu nag jullit du ko def, ndax ku ko faatuwaale moom sawaraay sa kër. Waaw, ñaaw njortu baaxut, nañ ko baax. Jullit boo gisee rafetal njortu ci moom, lu am rek nee na xam ne suñu borom lu jiitu loolu bindoon na ko ci asal dogal bi. Voilà, kon fu mu mën a jaare ak lu mu mën a doon, ndax li ci des moom yaakaar naa ne jor ñuy yàkkamte, danañ taxaw ci kanamu suñu borom. Lu waaye defoon moom da nga ko defaat, lu waaye waxoon da nga ko waxaat waxaat, lu waaye bindoon da nga ko bindaat, lu waaye defoon nit lu mu mën a doon da nga taxaw ci kanamu suñu borom balaa ngaa dem ci sa këru dëgg ga. Waaw, sa këru àjjana ga moom bala nga jaa dem, loo defoon nit da nga taxaw yaa kooku ngeen rendre compte ci kanamu suñu borom. Voilà, moo tax poñante ba foofu noonu ëllëg dina metti de. Waxoo ma woon lii, lii nga ma defoon, lu tax nga defoon ma lii? Moo tax gars yi dañuy font rek suñu borom ku ko xam wallaay doo ko caaxaane, da nga daw ba waaye seet. Voilà, mi ngi noonu kan Wally ñu ngi koy jaale bu baax a baax. Waa benn mag bu baax nag daan na wax naan jullit dina am natt bu ko dal boo xam ne ni wax dëgg Yàlla dina tiis lool ci nit ñi, nit ñëpp di la yërëm, waaye fekk am na lu lay fangal ëllëg yowmal xiyaam. Suñu borom daway kenn. Voilà, am na loo xam ne naru la woo teg ci, da la koy teg ci àdduna, ëllëg lépp macha Allah. Voilà, suñu borom moom daa xarañ. Voilà, da nga gis yoo xam day metti ci nit ñi, voilà, coono, waaye nit ñi di la yërëm. Voilà, fekk loolu suñu borom nammeelam la, am na lum la fanqal ëllëg, ndax am na loo xam ne nii bu fekkee da ngaa bokk ci jaamam yi nga xam da ngaa nar a texe moom, bari na nattu yum lay teg yoo xam ne ni boo ko nangoo booy faatu tab àjjana. Voilà, mais nag boo saalitee, ah moom bul sonn. Voilà, kan daal ñun ñëpp kenn ku ci nekk boo amul yaay am nga ci baay, boo amul baay am nga ci rakk, boo amul rakk am nga ci jarbaat. Àdduna noonu la, kenn saxu fi, kenn dëkku fi, kenn ku ci nekk rek sa bis bu ñëwee da ngay dem, waajal ko rek. Voilà, beneen bi ci des tamit moo di sport, ñu laal ci tuuti rek. Sport moom, voilà, sama waa ji, sport bi, voilà, sport bi mooy Ah, am na entraîneur yoo xam ñu ngi démissionné de. Entraîneur u Gambie bi démissionné na, entraîneur u Algérie bi démissionné na. Voilà, te yaakaar naa ni ñaari équipe yooyu ñoo ci gën a ràññeeku. Même entraîneur u Ghana bi tamit ñu ngi wax. Voilà, li problème bi moo di, xam nga football moo demee nii. Voilà, équipe yi dañuy gën a baaxante, maanaam fi mu toll équipe bu baaxul amatul. Voilà, léegi nit ñi fan tegoon football ak fi football ak si léegi bokkul. Voilà, bu njëkk da nga doon wax ne équipe bi mooy équipe bu mag, équipe bu non, équipe bu mag amatul. Ndax xam nga Mauritanie bu mënee dóor Algérie benn bit, mënul fexe ba jëli ko, ah, ba mujj Mauritanie jaaree fa qualifié, Algérie dem fari ndéef. Loolu xam nga ni nekk na loo xam ne ni football sensé na de. Voilà, loolu nag moo metti Algériens yi, moo tax parfois da ngay gis seen supporters yi, xoolal supporters yi, ñii di daanu fee, ñii di jooy, façon manière bu nekk nga gis ko, ndax am leen metti seen équipe. Am ñoo xam ne sax ci sensé bu mënoon gis entraîneur wala ñu gis ñu bokk ci dirigeant di leen indil ay problème. Nga xam ne kan supporters yi ñoo moom équipe bi, ñoo moom équipe bi, parce que ñoom ñooy sonn, ñooy yuuxu, ñooy tàccu seen équipe. Nag bu leen gàccaalee, wax dëgg Yàlla, lépp entraîneur bi lañ koy daati. Voilà, sippi ñun nag Yàlla buñ ca bokk, ñun ñi nga xam nag moom wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw, ñun moom gars yi ñun rek la ñuy wër. Voilà, Yàlla buñ ci bokk. Voilà, daa neexut sa équipe dem bokk, war a sori, nga koy xaar fu sori. Waaw, pour gën a yëkkati sa drapeau, yëkkati sam réew, daa neex kat. Waaye sa waaye dem premier tour nga ñibbisi, daan nañu dal de. Xanaa léegi lañ neex la rek, alhamdulilah, sant Yàlla. Mais dañ daan def saa suñ demee ñu ñibbisi, saa suñ demee ñibbisi, mu metti lool. Ñag yi kenn ko ci nekk koo xulool wala koy waxal ci football mu ne yow demal toogi ne mosu leen a jël dara. Man ngeen a football, da ngeen di participer, da ngeen def lépp, waaye du ngeen sori, premier tour ngeen di toog. Waaw, gars yi xam na li may wax. Nga xam ni maanaam fi mu toll nii léegi gis nga ko, moo tax buy neex rek day neex, waaye buy naqaree day naqare rek. Nañu sóor ñaar yëpp, buy neex ñu nangu, buy naqare. Léegi nag supporters yi nag loolu la ñu sóor. Voilà, ñoom moom neex rek, neex rek, neex rek, du naqari mukk. Ah, loolu moom sa yaay neex, adduna bindoowul noonu. Voilà, kon sama gars yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare waat bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal ci topp gi nga xam ne yéen a ngi ñu koy topp. Dee leen abonné, dee leen partagé, dee leen sem, dee leen commentaire. Sama gars yi nekk ci diaspora bi, fàttewul leen benn yoon. Voilà, jaajëf.